Ndigalu Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Cheikh Ismaïla Mbacké, xalifa Sëriñ Mamor Diarra borom Sam, Sëriñ Mbacké Fadiama, xalifa Sëriñ Cheikh Assawalo, ci kilifteefu Sëriñ Bara Mbacké Assalo, ci ndigalu Sëriñ Modou Mbacké, xalifa Sëriñ Sam Mbacké Assalo. Mbokk yi, Sëriñ Assane Mbacké Nasrullah mooy am mbégte di leen di yëgal bés bu mu baaxoo di amal, di bés bu mag, ànd koog nag daayira Taysirul Asir, soppey Sëriñ Assane Mbacké ci Ndakaaru, jàmm gën si Kab Mbaaw, tali Maam Jaara, di ci sant Sëriñ Touba, di ci fàttaliku Sëriñ Saliou Mbacké. Ren ji yemook mardi 31 décembre 2024, mooy huitième édition bi. Mbokk yi, mu ne mi ngi koy yëgal mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, soppe yi, am di jàmm yi, di ko yëgal mboolem askanu maaram, rawatina ñi mu bokkal Maam Mor Diarra borom Sam, mbokk taalibe yi, Cheikh si, di ko yëgal waa kër Serigne Mor Diop Gap, xalifa Serigne Gap, askanub Taïba gépp moo leen ci woo ca booba Serigne Deqal Sil, di si woo tamit askanub Ndamloo yépp, di ko yëgal ñi mu seqal si Kab Mbaaw, jàmm genn, mboolem taalibe Serigne Touba yépp, di ko tàmbalee ci magam, xaritam Serigne Sidi Mbacke Alquran, di ko yëgal monsieur le maire Alioune Badara Bey bu Diamaguène Sicap Mbao, ak it monsieur le maire Moussa Fall mi jiite Diamaguène, monsieur le maire Mbaye Sène mi jiite Thiaroye Gare, di si woo président Abdou Karim Fall bu pare soxali Sénégal, di responsable politique ci Mbacké, di xaritam, di soppeem, di léppam, mbooleem daayira yi mu seqal gox bii. Mu ne mi ngi ko yëgal Nar Sall, di responsable politique si Diamaguène Sicap Mbao, di ko yëgal mbooleem daayira yi mu seqal gox bi, tàmbalee ko ci Miftaaxul Nasri ak Miftaaxul Xuyur Maram, daayiratul Xidmatul Amin, Taysirul Asir, Miftaaxul Munna, daayira Xidmatul Xadim, soppee soxna Umi Mbàkke moom Cheikh Mouhamad Fadal Mbàkke, daayira Xidmatul Xadim nekk ci Sam-Sam, daayira Miftaaxul Sixaada ci Sam-Sam, jokkoo Nuuru Daarayni bi lëkkale daayira école yi nekk Caaro yépp, di ko yëgal daayira soxna Jaara bi nekk ci gox bi te maire Jengey nekk ca booba, soxna Jadle ak it soxna Ami Collé Cissé, waaye tamit daayira Sopp Nabi bi soxna Ami Collé Cissé jiite ak ñim ci àndal ñëpp. Ñu ngi ko yëgal waa daayira fédération Majmahun Nurayni, lëkkale daayira yi nekk ci Sicap Mbao, Ibrahima Ndiaye ca booba, waa daayira Hadayixul Fadayi ginnaaw raay marché Waranka, daayira Xaatimatu, daayira Touba ndigal kër Serigne Touba, daayira Mafatihul Bichri waa kër Serigne Abdou Samad moom Serigne Modou Abdou Khadr. Mu ni mbokk yi nag dinañ ko amal si bile programme: dinañ xëy jàng Alquranul Karim ak xasida, yendoo ko ba 14 heures, ñu julli bernde diggante 14 heures 15 heures. Bu ñu fa jógee nag, ñu dalal gan yi, amal cérémonie officielle bi à partir de 17 heures jàpp 23 heures. Mbokk yi, bés bi dinañ si fas yéene ànd ak Serigne Ndiassé Diouf xasida, di doom si Serigne Abdou Lahad Diouf, ñëpp ràññee ko, mooy fas yéene fanaane guddi gi, ànd koog mbooleem kuréelu xasida yi nekk si Diamaguène Sicap Mbao. Dinañ si tamit ànd ak Serigne Abdoulahi Seck, di jànkatu xasida ak jànkatu rajas yi. Fàttewuñu daayira soppe yi Cheikh Ibrahima Fall yi nekk si gox bi yëpp, mbooleem kuréelu Sam Fall yi, kuréelu Maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk si gox bi yëpp, ñun bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, bis baa ngoog, le 31 décembre lay doon, yemook mardi, ci Diamaguène Sicap Mbao. Serigne Assane Mbacké Nasrullah mi ngi si woo ñëpp, fàttewul kenn, bàyyiwu si ñenn.